Dal leen ak jàmm ci Nassirou TV. May leen ma nopp ma wax leen li gaal gi ab tey. Ëttub yéenekaay yu bëri xëy di ko waxtaanee, muy jëye ji amoon na foofule ca Pikine Ridis. Enquête bi topp nañ ko ba ne nipp jàpp kiiti Xasimu Ba. L'Observateur sa xëtam bu njëkk xëy di ko waxtaanee, di ñu xamal ni police jàpp na yaayu Xasimu Ba muy faat Kiné Gaye ci anam bu ñaaw. Jabaru Xasimu Ba nag jamono ji ñëpp di ko ŋàññi, ay mbokkam nag taxaw nañ ko, yóbbu nañ ko seen biir kër. Ñu xool Bés Bi Le Jour mu xëy di waxtaanee li nga xamante ne moom moo di faat bakkan yu bëri ci dëkk bi, la société à la barre, ni li xew ci dëkk bi yépp nag lu ci ëpp ay pression sociale moom moo ko andi. Xeetu yàq yu ñuy amal ci xew yi ak puukare yi Sénégal fi mu nekk ni nag, takk mariage, ngénte, pression sociale, rawatina événement yi saa su nekk waral askan wi dëkk ci fin nag xew. Kii di maître Khali Niang di ab expert en politique sécurité intérieure ni lii yëpp nag poids social moom moo ko andi. Yéenekaay bi jox kàddu Benoît Tine, sociologue criminologue, moom nag mu ñuy xamal ni société bi am nañ part de responsabilité bu rëy ci crime yi nga xam ne ñu ngi koy faral di amal jamono ji. Yëral yéenekaay bi di Les Échos mu xëy di ñu wan ni Xaasimu Ba def ba fàtte kii di Kiné Gueye. Mu ni dafa jël paaka def ko ci saagam, takk masque ak casquette ca bopp ba. Waaye nettali boobee waxoon na xatt ci moom, ndax kii di Xaasimu Ba ab mbooloo mu takkum ñoom ñoo ko teewee woon. Li ni mel nag bi mu koy expliqué da doon jooy. Moom mi le nag police déféré nañ ko. Ñu wax ci ëttu politique bi ak yéenekaay bi di Les Échos ca xëtam bu njëkk mu xëy di waxtaanee validation liste Yewwi Askan Wi ci Ndakaar ak proportionnel de Benno. Juróom ñaari sage repêché nañ les grands et élague les petits. Aar Sénégal ni décision numéro 1 ak numéro 8 kay balisé na la voie au Bara Yogo. Moustapha Diakhaté ci biir yéenekaay bi ni Conseil constitutionnel cédé na la terreur ak menace ya, ndaxte li si jàmmi gox yi, ànd jëf-jëfal, defar sa gox, gëm sa bopp, ànd nawle ak Ascosen yi yëpp dañ ko invalidé. Vox Populi ubbi xët bu yaatu jagleel ko le partiel jugement de Salomon de sept sages qui donne raison à Yewwi Askan Wi et Benno Bokk Yaakaar, l'espoir de tous les autres requérants. Déthié Fall joxe ci saa si liste Dakar, boole ci ab remplacement en substitution bu Joseph Sarr ak Palasambo. Ñu dugal dossier Ndeye Yacine Ndiouda Diène ak Serigne Abo Thiam. Bougane nekk ci njàqare ak jaxasoo ni lii yëpp ay dil la jamono ji nag jëmale ko ci li nga xamante ne moom moo di liste yi ñuy rejeté. Le Témoin yéene kaay ne lii yëpp repêchage dëgg la ci Yewwi Askan Wi ak confirmation bi Benno ak confirmation si Benno Bokk Yaakaar. Une sage décision des sept sages. Rejeté nañu nag ñetti recours di sàkku la disqualification du liste nationale Benno Bokk Yaakaar. Xibaar yi nag dañ koy ndar képpee ak mbir mi doy waar di ab accident boo xamante ne démb ci guddi la am foofule ca Kaolack, ci dëkk bu ñuy wax Gàmmu la. Benn bus ak benn auto particulier Allo Dakar ñoom ñoo dajee duggante bu métti loolu démb ci guddi ci booru 21 heures ca Gàmbulu, commune bu Cum-Cum bi nekk ca département bu Kaolack. Accident boobee métti na loolu ndax ci saa si juróom benn nit yi dañoo ñàkk seen bakkan, mu am na kenn ku ci gaañu gaañu bu métti ba ñu mujjee koo yóbbu ci hôpital régional bu Kaolack. Ci Sénégal sunu gaal gile lu nekk lay yeb, nañu ñaan Yàlla rek mu yeb te bañ a këpp. Ba suba ak jàmm incha Allah ci Nassirou TV.